Amatoo ci yaakaar, waaye yow démb sa commenté ci match bi.
Non, Penda.
Mënul ñàkk.
Waaw, mais xam nga man match bi, man dama am.
Karim nag, temps yi trois yi ngi doon bari na de.
Mais ce que j'ai compris mooy ñun Sénégal, à chaque fois bu ñu amee confiance ci nit ba jox ko lépp, après du ñu respecté. Man, ce que j'ai compris mooy Pape Thiaw respecté wul Sénégalais yi. Sénégal bii bokkul ak Sénégal yi njëkk ya nga xam ni y a 15 ans ci ginnaaw wala 20 ans, bokkul. Sénégal bi équipe bu mag la. Sénégal dafa am statut bu mu am ci football, am taxawaay bu mu am ci football niveau international.
Dëgg la.
Kon Sénégal du équipe boo xam day dem ci Coupe du monde bi di taatu law be quoi, ñu koy dugal ay trois, ay di ko dóor ay kii, ay nit di dëgg bal, ay xam nga ñu def yenn erreur yoo xamante ni vraiment même sooy ñàkk nga ñàkk dignement. Te Sénégalais ils sont dañoo tolérant trop trop par rapport à ce qui se passe nii comme ça, te loolu du dëgg. Pape Thiaw nag, li ma comprendre mooy respecté wul Sénégalais yi. Nga baal ma ko waa Penda, mais loolu laa jàngal ci Pape Thiaw, respecté wul Sénégalais yi.
Lu tax nga wax loolu?
Bu respecté woon Sénégalais yi, mënul teg benn match contre France, def classement am, dëkk bi yëpp di kaas ni classement bi baaxul. Ñëpp gis nañ deuxième mi-temps bi ni kii meloon, ni Koulibaly meloon, gis nañ ni Gana meloon, gis nañ Sadio Mané. Def nañ lu rëy. Non, ñàkk, c'est normal, mais ay mag lañ, football xale ko def. Ba pare yaa ngi coor ci banc de touche bi ay joueurs yoo xamante ni seen club yi dañ leen respecté, ñu compétir fa, ñu respecté leen, ñu nekk ay joueurs yu xarañ, mën a football.
Maa la ko wax.
Mais ñu ne Pape Thiaw, mais Pape moo tax ma dama gëm ni lii y a quelque chose derrière quoi.
Iliman Ndiaye bu mu teg ci ba nga Iliman Ndiaye mooy sama joueur.
Penda, Iliman Ndiaye mooy joueur yu ñëpp. Penda, dama ne la yii y a anguille sous roche.
Ah, loo bëgg wax foofu?
Y a quelque chose derrière, xaw ma lan la.
Am nañu ne peut-être Pape dafa kontaanu ci conditions yi ay joueurs am nekkee. Parce que ñu ngi doon wax fan yii ay joueurs yi jënd ngi seen bopp lekk, seen cuisinier ñëwul.
Et après?
Contrat am nekkagul au beau fixe.
Et après?
Am na ñuy wax ni peut-être.
Contrat am nekkul au beau fixe, na bàyyi, na bàyyi, parce que d'abord équipe nationale, patriotisme la ba noppi, représenter sa pays, sa drapeau ngay yóbbu, c'est pas un truc d'argent.
Léegi nag compétition bi dugal xaalis.
Mais Penda, xaaral ma ñëw rek. D'accord, compétition dëgg la buy dugal xaalis, on est d'accord, mais dama ni d'abord laa la wax. Xam nga waxuma la ni loolu warul am, même bul dara, boo yoree sax sa xanaa sa benn muus sax di nga ko jox mu toppatoo quoi, teg ko ci condition yu baax. Waxatuma la nag équipe bu toll nii am ay milliardaires, ay joueurs yu mag, ay professionnels. Donc waxuma loolu, mais dama ne la d'abord loolu warul nekk alibi bu tax yow nga am possibilité mën a def sa dugal ñuy football quoi, dugal ñoo xamante ni mais dañu nekk ci forme, mën a football, ñëpp di ko jooy, Sénégal yëpp di ko jooy, faale wala ñëpp a jooy loolu. Koulibaly li mu def nii, bu déglu woon Sénégalais yi, bu Pathé bu faale woon Sénégalais yi, du ko def de.
Ah, démb de ba mu reconduiraate même classement que France, ñëpp dañ ni Pape Thiaw mi ne kon fu mu ne lu mu ci góobe na ko ga.
Non, faalewul Sénégalais yi. Pape Thiaw faalewul Sénégalais yi, te metti na ma nag. Te ñun, c'est que xam nga lan la mooy problème bi, mooy ñun dañ tolérant. Boo waxee ñu la non, bàyyi leen kii, bàyyi leen Koulibaly, ñi nga xam yàgg nañ def. D'accord, kenn waxul yàgguñ def, kenn waxul gañe ay gaynde lañu, mais gaynde day màgget faal, gaynde day màgget, gaynde day gaañu ba gaynde day du nekk, day toog compétirul 3 mois, mais gaynde day toog noppalu, beneen gaynde mu ndaw ñëw. Mais banc de touche bi lan moo tax man, mais yow man Pape Thiaw ni ma ko meree sax, Yàlla ma ko Yàlla jégal quoi. Je ne suis man d'accord ma si ñun dañ ko war wax dëgg.
Dem nelaw.
Maa gis benn boy bu naan non, man nelaw, man premier mi-temps bi laa seetaan tëddi de. Man Waaw, ma jorom sax man naa ne foofu ñuy def yu kenn xam ne bari sax, loolu du ma ko def sax, mais il faut lui dire qu'on n'est pas content.
Xaaral fa deuxième mi-temps. Ah, moom koy yëg na ko, waaye nee na moom tout n'est pas encore perdu, dese na leen benn match contre l'Irak.
Mais kii ku mu yàpp, man dafa am ay même budul or sax, kii dafa am yeneen joueurs yoo xam ne mais dañ leen soxla seen club yi, dañu war a dem feeñ feeñ, xam nga mën a am yeneen contrat. Tey Koulibaly ban fan la mën a demeti? Gana fan la mën dem si club am instant yi? Ay ñoom Sadio Mané nan la mën demee noonu?
Promouvoir xale yi de.
Xale yu ndaw yooyu mën football, ay wexxaat saf sap, mais au moins mu jaay leen, mu jaay boo yooyu noonu sax. Mais loolu xanaa xale yi dañ koy soxla, Sénégal da koy soxla, seen club da koy soxla, loolu dafa baax ci Sénégal.
Fii le chouchou des jeunes filles, xale yi.
Kii daal man daal Man daal vraiment penn boo bëggee dégg-dëgg.
football ba bëgg a dee. Ñëpp a jaaxle de.
Lii yëpp problème mu Sénégal la rek, lii yëpp da ci joué, te yëpp problème mu nit la rek. Sénégal problème mu nit la am. Pape Thiaw dafa ñu nëbb boppam nag.
Gis naa nag am ñu ne est-ce que ministre actuel ministre jig nañu jirey Clotilde. Ñee naan Mame Diarra Fam naan boppam bi mu wat moo tax peut-être.
Mame Diarra Fam moo war a bàyyi ay xasaate. Mame Diarra Fam moo war a bàyyi ay xasaate quoi. Elle est trop petite, femme boobu noonu. Ci ay ñàkk fayda la nekk quoi. Te xase, c'est-à-dire dafa am yoo xam ni nit ko am valeur du ko def, surtout ngay mag di yaay am ay doom, xam nga, mais di xasaate, ku jóg nga xas ko, di wax yu kenn xamul. Mais il faut arrêter, politique jarul loolu. Na nekk nit quoi, mu xool ci ay doomam, xool ci njabootam, war a bàyyi xaste yi.
D'accord. Karim tamit doo fi ñëw ba dem te duñ la laaj ci li nga xamante ni mooy Coowal gu borom ñaari tur yi ci jamono gi nag, yoon mi ngi ko di def liggéeyam. Ñenn ñu ci jàppoon, ñu ngi leen di entendre benn par benn par le juge d'instruction.
Gis naa ko, information yi gis naa ko. Loolu moom dama koy topp moom. Gis naa ni
Moo tax ma laaj la ko, xam naa ne loolu moom sujet la bu la intéressé.
Waaw, maa ngi gis ñu ngi leen di entendre. Gis naa ni Pape Cheikh Diallo dem na jàkkaarloo juge d'instruction bi. Gis naa ni même Ndiaga Seck sax, su ma juumul, yaakaar naa dem na, li ma liir xam nga Ndiaga Seck.
Sa copain Ndiaga.
Sama copain Penda, bàyyi loolu waaye Penda, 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 ragalal Yàlla si li may wax, dimbali ma ngir Yàlla. Penda, tey moom sama xol neexul quoi, mais dama lay mere de, barki Yàlla nga may waay yow Penda, yow Penda, xoolal Penda, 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 xam nga si li gën a doy waar ci affaire homosexualité bi mooy Sénégal tey gars yi démystifié nañ li ñu naan à force de voir le mal, ça devient banal. Démystifié nañ ngóor jigéen quoi. Dañuy fexe nañ ba démystifier ngóor jigéen, ñàkkal ko fayda quoi, bàyyi ko noonu si dëkk bi. Xam nga mu nekk loo xam accepté nañ ko quoi.
Ah, accepté nañ ko kay.
Non, accepté nañ ko koy, c'est-à-dire xam nga accepter une chose, c'est pas, xam nga Ousmane Sonko dafa waxoon Mélenchon ne ko l'homosexualité est tolérée. Xam nga la mooy tolérance? Mooy dañuy maslaa ak ñoom. Ndekete moom ba muy wax tolérance, ba mu koy wax moom Njaga la doon xalaat, parce que nekk góor jigéen 38 ans nga mu yor affaire jigéen di def affaire jigéen, non yow vraiment, yow toi tu tolères l'homosexualité. Te boobu nekk ci dëggam la nekk. Mais Sénégal actuellement nii sàggan nañ ba ñun ñëpp, ndaw ñeeg ñëpp, dañu commencé accepter homosexualité psychologiquement, cohabiter ak moom ci yenn yi. Te pourtant Sénégal musul bëgg góor jigéen, Sénégal musul bëgg góor jigéen. Qu'est-ce qui va se passer? Ñi naan loi bi muy dugg fekk na ñee arrêté guñ leen. Est-ce que dégg nga lool? Parce que loi dañ naan du rétroactif. Ñi naan loi bi ñu leen jàppee léegi kon mënuñ leen condamner ci affaire homosexualité bi, léegi transmission volontaire VIH beeg yooyu noonu, ci loolu la gars yi topp. Man nag dama xaw a jaxasoo, moo tax bëgg naa sax ay juriste dimbali ma si.
Moo tax ñu ne dinañ jëmaat ci ay defaraat leen ay test.
Waaw, léegi nag man vraiment ay testu lan?
Pour xool ñenn ñi seen état, seen Seen santé.
Seen santé. Seen santé noonu la ñu war a dem def, ñu xool leen, médecin fi leen war a xool, parce que dañu wéeruñu, comprendre, médecin fi leen war a xool. Mais ñun le peuple sénégalais, lan moo war a nekk suñu xalaat ak suñu taxawaay ci lii? Parce que dama lay wax Penda, on les a à l'œil, la justice on l'a à l'œil, te duñ leen bàyyi benn yoon ñuy bàyyi benn góor jigéen mooy lambar lambar ci dëkk bi ak lu mën a xew na. Waaw, loolu moom duñ ko accepté moom.
Bu ñenn ñi yeewoo suba am liberté provisoire tamit, doo ci ànd?
Fa la ñoom liberté provisoire, provisoirement pour lan? Dañ leen war a condamner, tëj leen.
Mayu leen ñenn ñi mën.
Transmission volontaire VIH, ku ko am fu ne loolee liberté provisoire. En aucun cas gisuma fu ñu leen war a bàyyee, gisuma ko, gisuma ko. Moo tax peuple bi dañu war a jug taxaw jàkkaarloog ñoom si loolu. Loolu amul sax kii, amul sax négociation, loolu on le négocie pas. Kon tey suba booy dañuy gën a ñeme ngóor jigéen, gën ci dugg. Kon ñun Sénégal, kon ñun tey ñoo ci dem suñu yoon, gën dëkk bi. Bu fekkee ne après góor jigéen bu ñu leen arrêté, après ñeen bàyyi comme ça, surtout nag mu bokk comme Ousmane Sonko, dégg nga lu mu wax carrément, li mu wax tubaab bi français yi, nee leen moom ñoom nee na depuis ci Macky Sall la arrestation yi amoon, loi bi def si dara, durcissement rek lañ ci def. Daan ne li tax li ëpp solo ci affaire mooy transmission volontaire VIH. Te loolu yàgg naa la ko fi wax, ne la gars yi ñoom seen arrestation loolu la, parce que dañuy fàtte ni fii Sénégal, dañuy fàtte ni dossier homosexualité bi jugewul fii, France la jóge ñëw ci affaire transmission volontaire VIH. France duñ fa tëj góor jigéen, dañu fa libre. Loolu moo indi affaire muy dox di dox, pression boobu noonu moo indi affaire góor jigéen yi muy leer ba tey. Ñoom état bi ñu mujj jug xam ni ñoo ko diggee woon, ñu profité ci parlement bi daal di ne dañuy durcir loi bi, dañ ko laal bu baax. Keroog bi Ousmane Sonko jàkkaarloo RFI, loolu yëpp feeñ na, loolu yëpp feeñ na. Donc benn ñun daal ñu ngi si quoi, te nañ xam ne ñun amul benn pas, amul. Maanaam man li ma bëgg wax rek Penda si daaneel, ñu xam ni amul lenn loo xam ne moo fi nekkoon avant 2021, nekkoon fi 2019, nekk fi ba tey ci ñun, ci suñuy combat ak suñuy principe ak suñuy engagement, loo xam ne teggeeku na. Tey la wàllu gën a ay.
D'accord Karim, waxtu bi jeex na.
Waaw Penda, maa lay bëggee bu baax a baax, xam nga di la ziar, di rafetlu émission bi anytime.
Fàttali waatal internet yi suba ba ngeen di dem.
Léegi suba 10 heures incha Allah.
Presse leen gunge.
Léegi presse bi daal ñu ngi invité ñëpp, on invite toute la presse sénégalaise, di leen wax pour ñu teew. Si pacifiquement ñu dem def li ñuy def buntu ministère. Dugal lettre bi, adressé ko. Après dañuy dem fële aussi OFNAC par rapport ak ASER bi pour procureur autosaisir. Ñu ngi féliciter aussi Bachir Fofana si livre bi et tout. Mooy wax ni képp koo xam da nga bëgg am plus de renseignement, bëgg adhérer ci ndam bii nii. Ndam du collectif, programme la. Da nga def 0 40 046 54 27. 0 40 77 046 54 27. Soo ci wootee, lépp lu bëgg ci renseignement di nga ko am. Nañ am ay plateforme yoo xam ne dañ ciy waxtaan, am yoo xam ci la ñuy defee affaire yi. Liggéey bi tàmbali na, toogaay jeex na. Il faut Tout faire pour dégager Pastef et Ousmane Sonko d'abord, mooy cancer bi. Jërëjëf, wasalaatu wasalaam ala rasulullah.
Jërëjëf Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Yow, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow. Mardi bu jot nga ñëw toog fii, ñu waxtaanee li nga xamante ni moom moo di réew mi ak ponk yi fës ci xibaar yi. Di la remercier waat bu baax a baax te di la ñaanal jàmm comme ni ñu koy defee tout le temps. Di remercier également tuuti Meng, tey moo nekkoon à la régie. Di remercier sénégalais yi safoo programme yu Sénégal 7 yëpp, rawatina la diaspora nag, ñu safoo suñu ay programme la. Ñi leen di remercier waat bu baax a baax, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen plateau. Jërë ngeen jëf.